Dañu koy tàmbale ak présidentielle yu 2024 ak dépôt de candidature yi nga xam nag jeex na démb ci minuit. Ousmane Sonko moom daal di nay jot déposé li nga xam moom mooy candidature am, te Conseil constitutionnel waru ko daal di gàntal, bu ñu sukkandikoo ci Alpha Sidi Ndiaye, nekk nag professeur agrégé ci wàllum li nga xam moom mooy droit public. La mu ca teg bokk na ci rek mooy administration amul benn yoon boo xam ne nag war na mën a daal di téye benn candidat. Ñu déglu ko.
Soo xool loi organique de la Cour suprême, nee na que les décisions rendues en matière électorale doivent être exécutées immédiatement. Donc amul lenn luy tere Ousmane Sonko nekk candidat. Newatul situation de contumace. Nee nañ juge bi nee na nañ ko réintégrer dans les listes électorales. Et lu xew mooy amul fiche de parrainage. Mais lu tax amul fiche de parrainage du responsabilité am. Responsabilité Direction générale des élections la. Direction générale des élections moo bëggul appliquer une décision qui était immédiatement exécutoire, qui a l'autorité de la chose jugée. Et donc faute boobu, faute administration la, du faute candidat bi. Def na ko ci benn jurisprudence de 1998, ay élections législatives la woon, par rapport au cautionnement bu manqué woon benn candidat, mais du woon photo administration bi la. Conseil constitutionnel accepté dossier am. Donc dossier Ousmane Sonko complet na ci yoon, déposé na, il est dans les listes électorales, juge ordonné na nu réintégrer ko, amul leneen lu koy tere nekk candidat.
Leneen ci xibaar muy jafe-jafe yi nga xam ne nag ñiy bay bayum dër ñu ngi koy dund foofu nga xam moom mooy ca Lendeng, nekk nag ci diwaanu Tëngéej. Njàqare nag la ñu daal di nekkee gannaaw ba nga xamee ne nag ay promoteur immobilier ñoo teg ay gët seeni ay ab moomeel, maanaam tool ya nga xam nag foofu la ñuy bayee. Ci noonee nag ñoom nag defal nañ ay ñaan ngir nag mën a daal di téye seen ay moomeel. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Tey am na ñeneen ñoo xam ne encore ñu ngi waat ci yoon bi, encore bëgg a defaat la même chose. Donc loolu moo waraloon sax ñu ne ñun il faut que ñun tamit bu ñu demee ba suñu doole jeex, ñu dëkk Yàlla nga xam ne moom moo mën lépp, ñu ñaan ko mu saafaral ñu jafe-jafe yooyu yëpp. Loolu moo waraloon bis bi. Ba tey jii ñuy wax nii nag, Lendeng am na jafe-jafe suuf. Ñoo ngi ciy xeex guddi ak bëccëg, ñun ak suñuy partenaire, ñun ak waa CODEL CGM, ñun ak waa CICODEV, ñun waa GER ak DER, ñun ak waa conseil départemental. Ñoo ngi ciy xar suñu sànq tubéy di ci xeex pour que Lendeng nekk des fi nekk une zone agroécologique. Wante ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi fii di ñu menacé. Ba fan yii passé rek jot nañu ñoo xam ne ñu ngi fii menacé ci ne dañ fiy def ay station essence, dañ fiy def ay nangam ak nangam, dañ fiy def ay nangam ak nangam, ba indi nañ fi sax seen i briques ak seen yooyu.
Mbéy mu sell mi, agroécologie, samp ay garab, parce que garab bi dafay mel ni dafay muucu loolu nga xam ne mooy génn ci autoroute à péage bi, di saxaar yi nga xam ne oto yi dañ koy génne, li cimenterie Sococim di génne, ak lépp loo xam ne kër yii ñuy tabax bu ci nekk ànd ceeg climatiseur. Ñett yooyu yëpp ñoom ñooy joxe gaz yi nga xam ne mooy wëlbati jaww ji. Changement climatique bi looloo koy indi. Waaye Yàlla bu la mayee nga am lu mel ne Lendeng mu nekk ci diggante ñetti affaire yooyu, looy def lu mooy sàmm ko.
Mu nekkoon askanu Lendeng, ñoom nag dañuy yëngatu ci wàllum mbayum dër, ay jafe-jafe yi nga xam ne nag ña nga ca, muy promoteur yi nga xam ne nag dañu teg ay gët seen ay suuf. Loolee nag ma nga nekkee ci diggante APH bi ak Sococim. Loolee waral nag ñuy teel a jóg di dànkaaf. Dañuy wutali foofu nga xam ni mooy ca Kër Massar ak askan wa nga xam ne nag ñoom it dañoo nekk ci ay jafe-jafe suuf ci ñi dëkkee ci site bi di 1451 R. Ñoom la ñu bëgg mooy ñu jëlee fa préfet ba nga xam nag da leen di tere ngir ñu amal li nga xam moom mooy ay tabax. Loolee waral ñu amaloon janook taskatu xabaar di leeral yooyu le mbir. Njaay Dara moom moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Ñun ñu ngi ñàkk au moment où l'autorité ba léegi mi ngi ñuy déglu. Ñoom ñu ngi dem ci agent judiciaire de l'État. Ñoom ñu ngi gérer seen problème au niveau de l'État, parce que état moom mooy kilifa gu mag gi. État mi ngi wax ak ñoom, état mi ngi leen di jox li mu leen war a jox. Mais kon ñoom lan mooy war a ñuy ñëw di jaay terrain jàmbur yi? Et puis ñun liñ ciy naqari du ko suñuy terrain dañ ko ñàkk, mais ki ñuy nax, kii ñëw di jënd terrain bi, ñun kooku la ñu yërëm. Mais biñ ñu interpellé, dañ leen ni ñun yéen ñi ngeen xamante ni yéen a dem ci ñooñu ngeen jënd ay terrain, ay terrain yu waa HLM moom, yéen mënu leen fexe ba bokk suñu collectif, parce que yéen dañ leen jëlee ay receleur, parce que ñun dañu jàpp ni yéen nit moo dem sàcc alalu jàmbur jaay leen ko. Ñun loolu lañ jàpp, parce que SNHLM, c'est l'État du Sénégal. Moom jaay na terrain bi, yow nga yor sa kayit, keneen ñëw ak acte de cession. Surtout que ñun dem nañu ba ci notaire bi leen defal acte de cession, mu ne man li ma leen defal, ñoom xam nañ ne li ñu yor promesse de vente la.
Du kayit yu baax. Notaire bi loolu la ñu wax. Mais on est dans quel état? Ñun ñu ngi xaar que justice bi décider, parce que ñun gëm nañ ne ci état de droit la ñu nekk. Ñu ngi dem tribunal, ah, ñun ñu ngi dem tribunal ak ñoom. Arrêté nañ ma ci def sans raison, sans raison. Yaa ngi dégg? Parce que ñun dañuy défendre les défendables. Arrêté nañ ma ci, yaa ngi dégg? Pour dire que ñun daal justice la ñu bëgg mu def liggéeyam.
Mu nekkoon askanu Kër Massar. Ñoom nag la ñu bëgg, comme niñ leen ko junjee woon, moom mooy préfet ba fa nekk jóge fa, ndax daf leen di tere ci ñu mën a am li nga xam te ne moom mooy tabax seen ay moomeel. Ñu wax it ci leneen, muy cérémonie de lancement mouvement parti bi nga xam moom mooy PUR foofee ca Thiès. Enseignants yi nag ñoo ko doon amal, amaloon ndaje ngir nag mën a waxtaan naka la ñuy def ba mën a dooleel seenub candidat boobee di Aliou Mamadou Dia. Moom moomee sax yëkkati na cay kàddu, ñu teewlu ko.
Yéen a mérité standing ovation. Du man ah delloo njukkal koo xam ku ñu amul keneen ku dul moom, mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Yëpp ci barkeem la amee. Ah, man nag dafa am lu ma gëm, mooy réew, éducation mooy base bi. Boo ratee sa éducation, raté nga lépp. Bala ma ciy xuus d'ailleurs, ma rendre un hommage à tous les enseignants et à toutes les enseignantes. Depuis indépendance ba léegi, ñi tax réew mi doon lu mu doon tey, enseignants yi ak enseignantes yi. Donc ku nekk ci ñun war nga joxe àllarba yaral ñu suñuy doom, jàngalal ñu suñuy doom, ba ëllëg doom yooyu bu ñu màggee nekk des citoyens modèles, des citoyens responsables, ñoo xam ne ils sont, l'imam Cheikh doon wax, incorruptibles. Am na liggéey bu am solo boo xam ne bëgg nañ ko liggéey bu ñu Yàlla dénkee réew mi. Ñu bëgg ànd ak yéen nag, le mouvement des enseignants du PUR, pour ngeen jàppale ñu ci réflexion, pour ngeen jàppale ñu ci mise en œuvre, mais surtout pour ngeen jàppale ñu ba li nga xam ne mooy ay politique dans le domaine de l'éducation ñu mën a nekk des politiques yoo xam ne day am impact.
Mu nekkoon kal kaddu yi Aliou Mamadou Dia, nekk nag candidat bu Parti de l'unité et du rassemblement du PUR, amaloon ndaje foofu nga xam ni moom mooy ca Thiès ak enseignants yi nga xam ni dañu noppi ngir nag dooleel ko. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wutali foofu nga xam ni moom mooy ca diwaanu Saly. Acteurs yi nga xam ni ñoom ñu yëngatu ci wàllum touriste, mer ba futt la ñu daal di def. Loolee waral ñuy dànkaafu président de la République bii di Macky Sall ci fàtte gi nga xam ne nag daal di nañ leen koy fàtte. Mamadou Diop moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Ñu ku ñuy waxal mooy borom réew, mooy Macky Sall, wala bokk le président Macky Sall. Dama ko dégg barki démb mu ne: "Je ne laisserai pas ce pays-là dans un chaos jusqu'au dernier souffle de mon le dernier jour de mon magistère. Je ne laisserai pas ce pays-là dans un chaos." Mais je crois qu'il va laisser ce pays dans un chaos touristique. Suñu problème mooy amuñu njaatige, c'est-à-dire que njaatige wu tourisme bu fi nekk boo xam ne day ñëw di ñu déglu wala ñu mën a dem ci moom bokk lu ñu bëgg, ndax dañu jóge ci Covid, ñuy agoniser. Président ne: "Eh, yéen moom danaa leen bàyyi xel te naa am lu ma leen defal." Mu ne: "Je vais danaa mettre en place de l'argent boo xamante ne c'est destiné à vous. Bu ñëwee ci yéen, ngeen defaraat seeni ay entreprise, defaraat, taxawaat." Ñu dem ca ministère ba, ñu wax ñu ne ñu lii ngeen ak lii ngeen di indi. Ñu indi loolu yëpp, déchargé il y a 2 ans et demi. Boobu Alioune Sarr moo fi nekk. Ñu déposer tout. Man, je suis allé directement chez direction réglementation touristique, ma interpellé ko fa nekkoon, muy John. Mu ne samay kayit ngi nii, mu joxoñ ma fu ma war a dem. Kii seede na loolu. Ñu déchargé ko. Ba tey xaw ma ku ma waxal, xaw ma kan laay waxal, xaw ma kan laay woo. Mais ne on est persécuté, dañuy joxoñ ay bant, ay bant. Da ngay toog fi di liggéey, en pleine nuit police ñëw, nga naan leen lan la, mu naan la licence d'exploitation. Nga wan leen ko. Samedi prochain ñu ñëwaat, licence d'exploitation. Beneen samedi bi ñëwaat. Li may wax bu ma ko de. Non, licence ñu wanaat, nga wanaa leen les licences sur Les ordres du préfet ne fa ne wax ma wax ne ma accroché ko, ma accroché ko. Bu ñu ñëwee, ana licence bi? Moo leen ñu liir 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 ba mu neex leen, ñu dem. Samedi prochain encore ñu ñëw, ñu liir, dem seen yoon, ba muy quatre fois. Mais je me suis rebellé, ma ne: qu'est-ce que vous voulez? Lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Nous ne sommes pas en règle, dites-le moi et notifiez-le moi, je ferme le restaurant tout de suite. Mais 63 employés dehors, parce que mënoo nekk ci entreprise 30 ans, nekk journalier, nekk ci di fayeeku lu néew 20 000 ba pare. Alors délégué syndicaux yi taxaw fee, parce que nu mu sax personnel de direction bi taxaw fële, te ñu ne dañuy doxal réew. Dans le développement, il n'y a pas de minorité. Ci biir développement amul minorité. Vote moo am minorité fii la vote jour 25 février mooy am ay minorité naan kii atteindre nangam nangam, le quorum n'est pas atteint. En matière de développement amul minorité.
Loolu nekkoon kàddu yi Mamadou Diop. Ñoom nag yaakaar naa seen ay cër dafa summeeku ci liggéey bi nga xamante ni nag diggoon nañu leen ko. Mooy nag wàllum ñi nga xam ñoom ñooy yëngatu ci wàllum touriste. Président Macky Sall dafa am digg yoo xam ne nag defoon na leen ko, mais ba tey furaas daal di xëddeen. Loolee waral nag ñu amaloon ndaje ngir di dànkaafu ki nga xam ne nag mooy njiital réew mi. Ñu jóge foofu ca Saly, wutali fa nga xam ni moom mooy ca diwaanu Saint-Louis ak nawetaan 2023. Ñi nga xam ne mooy zone 2 bu commune bu Gandon, ñoom nag daañu amal seen final aljuma 28 ci weeru décembre bi nga xam ni moom la ñu daal di nekk foofu ca stade Mawade Wade bu Saint-Louis. Parrain ba nag di Ndiaye Diop, moom mooy premier adjoint au maire. Moom nag la mu daal di xamle mooy yeneen i coppite dina am ci boobule final. Reportage Pape Khalilou Ba.
Nawetaan 2023, la zone 11 de la commune de Gandon war a amal seen finale le vendredi 29 décembre 2023 à partir de 18h au stade Mawade Wade, ci diggante ASC Sanar ak ASC EDC Boudiouck. Le parrain, monsieur Ndiaye Diop Social, premier adjoint au maire de la commune de Gandon, en même temps le parrain naturel de la zone 11, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci final boobu.
Waaw, kon ñu parrainé ma te aussi la finale nekk le 29, mu nekk une finale boo xam ne bii dañ ciy woo ñëpp, suñu am di jàmm yi, di ci woo toute la commune de Gandon, mais aussi le département de Saint-Louis, mais aussi toute la région de Saint-Louis. Di ci woo ñëpp, di wax ni nañu ñëw ñu feetandoo ensemble la fête de la jeunesse. Di wax ne y a des innovations sax yoo xam ne dañ ko apporter ci finale bi. Loolu yëpp pour wane ni finale nekkul football kese, mais dafa nekk aussi loo xam ne lii football dafa nekk loo xam ne lii développement bi mën nañ ko ci jaare, comme que c'est la jeunesse mooy regroupé wu foofu. Ñu jaar fa, message yu ñu bëgg jàllee ñu jàllee ko.
Ginnaaw loolu, monsieur Ndiaye Diop mi ngi ñaan képp koo xamante ni habitant nga ci commune de Gandon ak région de Saint-Louis yépp, nga ñëw ànd ak moom ci bésam bu màgg boobu ngir final bi nga xamante ni moom lañ ko tuddee mu mën a am réussite bi nga xamante ni moom la si war a am. Pape Khalilou Ba, Saint-Louis, MMD Média TV.
Pape Khalilou Ba di ko jaajëfal. 8 waxtu toftal 15 simili. Li gënoon a fës ci xibaar yi 8 waxtu yi bokkoon na ci présidentielle yu 2024 ak dépôt de candidature yi nga xam ne nag daal dinay jeex démb ci minuit. Ki nga xam nag moom mooy Alpha Sidi Ndiaye, nekk professeur agrégé ci wàllum droit public, indi na ci ay leeral ci ni nag ñii di administration bi amuñu benn yoon boo xam ne nag war nañu mën a téye benn candidat. Ñu teg ci nag jafe-jafe yi nga xamante ni nag ñu ngi koy dundee muy waa Lendeng ci mbayum dër bi nga xam ne nag jëleen tëggat bokk na ci ay promoteur immobilier yi nga xam nag dañu bëgg nangu seen ay suuf. Loolee war nag ñu dajaloo di ñaan ngir nag mën a téye seen i moomeel. Ñoo xam ne wutali woon foofee nga xam ne tamit mooy ci Kër Massar, ndax it askan wa ñoom it ci wàllum suuf ña ngay nekk ci ay jafe-jafe ci site bi di 1451 R nga xam ne nag dañu bëgg préfet ba jóge fa, ndax it dafa leen di xañ ngir ñu amal li nga xam moom mooy tabax. Ñu wutaliwaat foofee nga xam ne tamit mooy ca Thiès ak cérémonie de lancement bi nga xam ne nag enseignants yu Pire yi doon nañ ko amal ba dalal fa ki nga xam ni moom mooy Aliou Mamadou Dia. Moom it ma ngay dalal seen ay xel ci bu toogee ak naka la nar a doxale ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi nga xam ni dafa daal di jàpp ni seenub cër war nañ ko mën a daal di yokk.
Ñu wutali tamit ca Saly nga xam ne nag acteurs touristes yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu woowee, ndax ku ne xam na ni Saly loolee am na fa solo lool. Ñoom nag ña ngay dànkaafu président Macky Sall bi nga xam ni dañu jàpp ni nag daf leen a fàtte bu baax a baax moom.